Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.
Jaajëf Omar Diop, yaakaar naa ne tey ñoo ngi fii ci Léopold Sédar Senghor. Nga gis jataay bi nga xamante bi nii am na fi. Jataay bi nag bi mu jeexee dañu taxaw benn champion muy Nékorel, ndaanaan bi yaakaar naa yàgg a def ay preuve ci biir làmb. Dinañ waxtaan ak moom si biir làmb ak aussi tamit yaakaar naa ne écurie Lamsar fi mu ne nii mbër yi am nañ combat, moom nag amagul parce que combat bi mu génnoon digganteem ak Marley. Dañ koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet bi ñu tàbb si waxtaan bi. Nee ko macha
Ah, di sant Yàlla, di nuyu waa Lutte TV bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di nuyu samay supporters, di nuyu chef Bamba, grand Bamba. Tey moom moo organisé lii ndaje bi, parce que tey ñëw ñu fi en tant que mbër, mais en tant que kii lañ ñëwee quoi, nu mu tuddati, en tant que garde rapproché, parce que formation lañ ñu defal te ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax.
Nan nga gisee formation bi?
Waaw, formation bi avantage la, avantage la si mbër, parce que lu ñuy wax mbër day am métier, parce que lii moom ku la ko defaral rek mooy ubbi na la yoon yu bari, parce que lamb dong du métier. Boo xoolee boo ci il faut nga boole ci dara pour mun a avancer, parce que lamb ji da nga xool ñaata licencié ñoo fi nekk, ñu ciy am combat bariwul, te ñu ñëpp bu ñu naree toog amuñu combat, âge baa ngi dem, at yaa ngi dem, bu yàggee mooy loolu.
Macha Allah, am na solo taxawaay si biir làmb. Nékorel, macha Allah, boo ko gisee da ngay xam ne taay bi mat na mbër, aussi tamit mën naa bëre, am na coowu làmb, mais lan mooy problème bi? Parce que niveau bi war naa dépasser fii quoi.
Waaw, mais lamb lu ñuy wax rek, gis nga lamb moom daa am fu muy toll, parce que ñun boo xoolee suñu bu ñuy débuté, ñu ñuy débuté ndoo, boo xoolee kenn mënuñu fi, te boo xoolee tamit ñu ngi ñuy débuté ndoo, ñu ngi avancé, ñu ngi mënoo am combat, mënoo am dara. Loolu boo bokkoon suñu luñ tardel si lamb, moo tax suñu tardement yéex ni, mais mooy mais sant Yàlla tamit, Yàlla mooy dogal nu ko neexee.
Macha Allah, dégg naa ne sa combat Marley, Marley da laa daan, nga ne waru laa daan, bàyyi nga làmb parce que booy bi waru maa daan. Lan mooy problème?
Non, loolu ko wax loolu amul, xam naa non, loolu amul. Marley champion la, sama daane war na maa daan, sama daan war na maa daan, parce que làmb la, parce que avance boo ko xasee ba lekk rek da ngay dem say mbokk, yéen mbokkam. Kon tey bu ñu demee bu boole ñaari nit rek, ku ne war naa mën a daan sa morom. Làmb la quoi. Man du ma sport noonu, parce que làmb boo bëggee di sport noonu da ngay yàq victoire jàmbur. War na maa daan Marley champion la, war na maa daan, war naa daan keneen ku dul man sax, parce que làmb moo mel noonu quoi. Mais ay bàyyi làmb, man fan laa waxee bàyyi naa làmb? Loolu amul fenn.
Macha Allah, mais fi mu ne nii adversaire potentiel yi ñan la? Parce que tamit yaa ngi si làmb te keroog gis nañ mobilisation bi, gis nañ état de forme bi, fan nga jëm?
Non, ñun moom ñu ngi fii gas nga làmb moom boo xoolee gars yi, man boo xoolee boo bëggee dégg-dégg, man damaa dem ba ci biir, man sa ortoma ci làmb. Parce que tamit ñi nga commencé ndool di la raw te mënuñ la, loolu bu yàggee da ngay découragé si làmb. Non, làmb wër na Yàlla, bu dul woon sama grand bi, bu dul woon sama grand ma tëggaatoon combat. Non, làmb man génn naa ci bu yàgg. Parce que
problème mu adversaire wala kumba am ndey kumba amul ndey di jox ñi yenn adversaire yu baax wala.
Waaw, loolu tamit mu ngi ci kuma am ndey kuma amul ndey, te làmb du noonu, làmb sport la quoi. Xam nga lu muy demee, da ngay gis kii di daan kii, kii di daan fii, nga xam ne combat bi ñor na, nga tëgg ko, loolu mooy làmb. Mais nekkul question de ay benn mbër am ñaari victoire, ñetti victoire, nga bëgg koo tekkale ko am 10 victoire. Loolu tamit loolu nañ waxante dëgg, loolu làmb moo jaaratul yoon, moo tax neexatul. Xoolal bu ñuy nekk booy, bu ñuy bëri petit combat yi, da ngay gis kii di daan fii, kii di daan fii, stade bi ñëppay xam nañ carrément ñaar yi ñoo war a daje. Loolu mooy làmb ju ñor. Mais léegi làmb ñoratul quoi, làmb dañuy xëy rek yàq noonu.
Léegi ñan nga gis?
Non, man moom du ma laaj kenn, man amu adversaire bu may laaj ci làmb, parce que ñun yàgg nañ ci làmb, ñun duñu laaj kenn, parce que fii instant yi koo fi laaj mu ne dépassé na la, moo tax nga koy laaj. Man du ma laaj kenn si làmb.
Ñàkk jariñu.
Non, ñàkk kooku sama xarit la, sama gaañ la. Non, ñàkk sama gaañ ah, mais xëy na même boo demoon ci moom laaj ko tamit dala koy wax, kooku sama xarit la, sama gaañ la quoi.
Moom daal pare woo pour kii.
Non, sama xarit la, ah moom ça dépend ci moom nag, mais sama xarit la quoi man, waaw.
Yow daal xarit gi nga jàpp.
Ah, xarit la, parce que man tamit mënu ma laa xam bopp rek ñëw tamit ci télé yi naan dama lay laaj, man loolu rus naa ko. Dëgg dëgg rus naa ko.
Ambulance bu Thiès.
Non, ñooñu xaw ma leen. Maanaam ñooñu du sama gain, du sama dara, xaw ma leen. Comme sànq ñi naa la ñàkk sama xarit la, mais ay ambulance ku nekk Thiès moom dëgg dëgg xaw ma ko. Non, xaw ma, xam naa ko ci làmb, mais maanaam dama laa bëgg du sama xarit, du sama gain.
Seen combat kon seen combat.
Bu ñu boole woon tey dañuy bëri ay ñoom ambulance, ay ñoom Modou Anta, waa Thiès ñoom ñëpp buñ ma leen joxoon ma bëri ak ñoom, man amu problème boobu.
Tudd nga ay combat nag.
Moom laa la ñoom Modou Anta, ñoom ñëpp moom laa wax nii. Man ay ambulance bu Thiès du sama gain, Modou Anta du sama gain. Thiès kenn laa fa amoon gain te nekkatu fi, muy Matar Gueye, parce que ñoo bokkoon écurie Lamsar. Mais lu ci des kuñ ma ci boole damay bëre.
Modja bu Yoff, loo ci wax?
Ah, Modja bu Yoff moom, ah, ça dépend ci moom rek, moom ça dépend ci moom rek. Man awma problème.
Boobu moom neex na moom.
Man awma problème mu Man awma problème mu adversaire, awma problème mu làmb.
Ko réel Modja.
Man boo ma fayee lu ko jar, ma bëre lu ko jar. Man sama làmb du mu fi nekk di yàggal gars yi ay day match nii dañuy supporter. Man yooyu néew ma ci. Bu làmb jeexee dama lay daan wala nga daan ma, affaire bi loolu la.
Gars yi nag namm nan top 5 ba ngay bëreeg booy Ngaay, ba ngay bëreeg booy Diouf, ba ngay bëreeg nu mu tuddati Pam Morlo, ba ngay bëreeg Nandi Fall, booy Sarr. Gars yi namm nan top 5.
Mais lamb, c'est que moom laa la expliqué nii rek, lamb envie la. Am na loo xam ne tey bu jaaru si yoon rek da ngay dem ba yow si boppam. Du question ne da nga bëgg a, du question de mënoo bëre wala lii, mais da nga loolu am envie bi mooy dañ. Parce que envie lamb mooy ñu boole ak ñoo xam ne say adversaire lañ, say morom lañ, yéen a commencé ndoo, nga yëg sa bopp ne xam ne carrément lii combat mooy yóbbu la. Man jël naa combat, man sama combat yi mujjee jël naa combat yoo xam ne yóbbuñ ma fenn, parce que lan la? Damay bañ a année blanche. Moo tax nag, moo tax boo ci amee erreur ba daanu ci, da la yàq lu bari. Mais man lamb yi ñooñu, man ay ñoom ambil, ay ñoom kii moo jëy yi nga wax nii sax, xëy na léegi la sax laa mën a tax, mais wóor na Yàlla man ñooñu mosul sax bokk samay programme. Di bërëg ñoom moo nii, di bërëg ñoom kii ambulance bu Thiès nii, man yo mooy loolu.
Am na revanche bu ñor de.
Koogal la.
Tyson 2.
Man déggoo man aw ma.
Wala njëkk a daan.
Non.
Sa Thiès, Sa Thiès.
Thiès moom ma njëkk a daan ci lamb. Man aw ma problème mu adversaire wala lii, aw ma problème boobu.
Mais boobu ñor na, revanche bi moom ñu taxaw ci boobu ñor.
Waaw, mais ñor, déggoo lu mu lay wax, man lamb ñor, lépp a ñor. Instant yi lamb, man ñu ma daanoon sax seen lamb ñoraat na, parce que tamit boo xoolee, boo bëggee xool ñu la daan tamit, ñooñu tam mën naa xool ñooñu, mën nañu xool ñu ñi nga daan, parce que lamb mooy demee noonu. Mais man moom ku ma seet si moom ñu juboo ci prix moom, man aw ma problème yooyu, man dañuy bëri, waaw.
Ngay wax say supporter.
Mais ay bàyyi naa lamb moom comme bëri lu lay dee moom, loolu moom amul ci lamb. Bàyyi naa lamb, mosuma wax bàyyi naa lamb. Bàyyi naa lamb pour lan? Juboo la rek, affaire yi moom bu juboo la rek. Bu ñu jubóowee mën nañoo bëre, bu ñu jubóowul nag xëy na tamit mooy loolu. Waaw, mais sama supporter yi sax xam nañ ne maa ngi ñu ngi ci entraînement yi ba tey, wala damaa jeex.
Yaa ngi ci de.
Ah, kon jeex na, kon ñu ngi ci entraînement yi ba tey, bàyyi ñu. Waaw, sant Yàlla bu baax, jaajëf, di la bëggee gars yi, di la nuyu, jaajëf waay.
Ayca Omar Diop, ba tey yaakaar naa ne maa ngi fi Léopold Sédar Senghor. Kii ma taxawal nag jarbaatu Tigre la, mais Tigre ko dàq bëre quoi. Boy, si loo ne?
Waaw, maa ngi nii Mourante, maa ngi lay ziar. Sant alhamdulilah rek. Ñu ngi sant bu baax a baax.
Après ce combat ba tey lu gars yi wax?
Waaw, instant yi en fait ñoo may proposé yeneen adversaire, mais bëgguma leen, soxlawuma leen. Du mën ak ñoom quoi, parce que li ma def si làmb def ñu ko si làmb. Xam nga, six combats, six victoires, xam nga, kon du mën ak ñoom ñu may proposé nii.
Yow amoo defet, amoo defet.
Aw ma defet, aw ma defet. Thiès, lamb ji mu mujjee bëre Thiès, avant sama combat bi laa bëre Thiès, man ak benn mbër Thiès, mais loolu sans verdict la, kon loolu du defet.
Pour man moo la daan.
Non, sans verdict la, kooku poids lourd la. Man si jour lamb ji laa ko gis, jour lamb ji laa ko teg bët, te bu ma ñëwee mënu maa daan. Poids lourd la, man na ma ñaar. Xam daan nga fi may waxee. Thiat Daouda Fall temps maa ngi ko dégg muy wax di tëkk ay Ada Fass ak ay Ada Fass ak xam Man Tigre mooy sama ndijaay, direct direct lamb moo tax Tigre bu Lamsaar mooy sama ndijaay.
Doomu mbër la de.
Moom ak sama yaay bokk ndey ak baay. Kon direct lamb moo daw sama yaram, damaa bokk ci lamb ji, damaa war a bëre. Fii bu sa baay nekkee lamb, man sama ndijaay lamb la woon. Comprendre, lamb la quoi.
Réparé, loo ci wax?
Réparé, waaw, combat la, mais Thiat Daouda Fall mi nekk si internet bi di wax di tëgg ay Ada Fass ak yooyu, ñoo ñu bëre.
Yow ak réparé daal, ay yow ak Lengs, yow ak Saba boo yooyu, gis naa ne combat la.
Waaw, ça va, na ñëw, na gars yi nañ ñëw. Nañ ñëw ñu bëre. Mais ñu may proposé bëgguma leen proposé ay six adversaires, bëgguma ci kenn, parce que du mën ak ñoom, dama leen raw ci làmb. Comme nag nga fi may waxee, ñi ngay wax nii, ñi ngay Saba mi ngay wax nii, réparé mi ngay wax nii, Thiat Daouda Fall, nañ ñëw ñu bëre. Nañ bàyyi gars yi ñuy jéem a yóotu ay ñoom Ada Fass ak yooyu. Ada Fass du seen morom. Na ñëw, nañ ma jël ma bëre, ma daan leen. Man Tigre mooy sama nijaay, Tigre bu Lamsaar mooy sama nijaay. Moo ko sama yaay bokk ndey ak baay, direct làmb moo daw sama yaram. Comme nga aw ma bàyyi mbër, aw ma bàyyi mbër, aw ma maam mbër, mais nijaay mbër laa am. Yaa may dégg? Pour ma wax ko si pël nga dégg yo arami li liba mo Thiat Daouda Fall na gars yi ñi Thiat Daouda Fall Saba réparé yeɓe arami liɓe ɓe billahi wallahi mi wonani mo radio maɓɓe hakkude dañgal billahi wallahi ko Pël Fuuta haalta e maɗe barke Yàlla min komi pullo, komi Pël Fuuta yeɓe ara milieu ɓe ko min e kamɓe lamb ji dañoo am gan séeréer a ngi fi, njaaxum yëpp, mais Pël Fuuta moo ñëw. Yaa may dégg? Waaw, na ñëw ñu bëre. Waaw, moo àndal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk àdduna bi yëpp. Man la Kona, porte-parole de les lutteurs de l'association FILS. Donc di yëkkati kàddu ci turu lutteurs yi nga xam ne ñoo bénéficié wu ci formation yi nga xamante ni association bi am na ko, njiit gi di Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Ah.
Donc di ñaanal aussi suñu papa Mbaye Guèye mi nga xam ne moom moo nekkoon parrain wu vice président wu association bi, te Yàlla dogal mu amoon ci taxawaay, Yàlla jël ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Donc ci turu mbër yi la ñuy waxee, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Mboup ci initiative bi, parce que tey il est l'initiateur. Xëy na monde làmb bari woon na ci côté yu ñu mënoon a bénéficier wu ci côté état, mais peut-être amuñu woon jumtukaay bi nga xamante ni tey moom moo koy def. Donc idée bi jóge ci moom, mu créer association tuddee ko FILS, muy Association de l'insertion des lutteurs du Sénégal. Donc Yàlla dogal muy former ay nit depuis 2016, comme ni mu ko waxee, doon tëgg làmb, mais mu dem ba gis ni làmb ji muy tëgg kat, dëgg la, y a plus de 10 000 licenciés, te ku ne xam na ni peut-être la moitié sax du ñu am chance di bëre chaque année. Donc loolu xalaat la, mu ne pourquoi pas kon ñun ñu ut taxawaay bu ñu am mën a saisir état ci ay kuréel yu nga xam ne mu ngi ko teg pour la jeunesse, te jeunesse su làmb bokk ci li nga xamante ni moom mooy jeunesse su Sénégal, ñu am ci part, ñu am ci cër ci li nga xam mooy budget yi nga xam ne ñu ngi koy génnee pour jeunesse bi. Mais peut-être làmb amuñu woon organisation bu war a tax ñu mën a bénéficier wu si loolu. Mu taxawal association bi, tàmbali ut ay partenaires yu ko jàppale pour mu mën a jàppale mbër yi nga xamante ni am nañ licence, mais malheureusement amuñu chance su di am combat chaque année. Ñooñu mën nañoo nekk lu nekk, mën nañoo nekk loo xam ni sax peut-être du gën ci société bi. Mu récupérer leen, di leen jàppale. Kon depuis boobu ba tey, 400 et quelques personnes bénéficié wu nañ ci ay formation yii ci garde rapprochée, sécurité ak li nga xam ne moom mooy sérigraphie et cetera, aviculture et cetera. Def ko dans les 14 régions du Sénégal, yemalewu ko Dakar. Kon donc initiative bi nga xamante ni moom la association FILS am, initiative la bu président de la République war a xam, initiative la bu képp koo xamante ni mooy sénégalais war a xam ne lii lu ñu war a teg loxo la, parce que initiative bu am solo la boo xamante ni tey jeunesse su sénégalaise yi, jeunesse su Sénégal rek ñoo ciy bénéficier wu, particulièrement nag jeunesse su làmb. Te damay faral di wax ni benn état bu nekk, pour mu développer, il faut mu xam ni jeunesse nekkul charge ci moom, ay privilège la, surtout nag une jeunesse saine comme jeunesse su làmb. Tey ñi fi toog yëpp ay référence lañ, ñi fi toog yëpp ay sportif lañ, des gens connus, tekki ci fi ñu dëkk, ñëpp xam leen. Kon ñuy œuvrer dans le bon sens. Kon tey ñooñu, société bi war na leen récupérer, utiliser leen d'une autre fin bu ñu amal doole, amal njariñ li nga xam ne mooy seen askan. Donc je pense que loolu en général, loolu mooy vision bi nga xam ne association FILS am na ko.
Vous le réclamiez, le voici. Satisfait de notre premier séminaire de formation à la maîtrise de la prise de parole en public tenu à Dakar en février dernier, vous étiez nombreux à réclamer la prochaine édition. Alors, l'opportunité tant attendue se présente à vous. Ne la ratez pas. Paul Mendier NT Conseil vous donne rendez-vous les 26 et 27 mars 2022 à Dakar pour un séminaire à la fin duquel vous éliminerez votre peur de parler en public. Vous saurez captiver l'attention du public. Vous communiquerez avec éloquence, clarté, force de persuasion et bien d'autres compétences en art oratoire. Si vous voulez exceller à l'oral et impacter votre public, alors réservez votre place et laissez-nous vous transformer en un excellent orateur.